Mesdames, messieurs, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Bienvenue sur la télé Zone 7 TV. Ngeen di jàkkaarloo les jeunes animateurs de tous les temps, Asnia Alliance AN. Tey ma ngi ñëw, mu andi sama star boo xam ne que jamono ji ñëpp ko xam te Zone 7 sax daanaka xam nañ ko, ñëw ñëwati fii, mais kenn mënuñ ko bañ a ñàkk bañ a invité, ndax xale bee xew si jamono. Duñ ne Faramareen, duñ ne dara, mais suñ ne xam nga ngéwal, soo si nekkee da ngay xaw a ngéwal, te man dama ngéwalewu ma, te c'est normal tey ma invité ku ngéwale. Ku ngéwale laa war a invité tey, mais dañ koy bàyyi mu nuyoo, xam nga, mu wax ñu moom mi ngi dëkk Njaxiraat, ñu ngi koy wax Laye Mboup. Laye Mboup, maa ngi lay nuyu.
Waaw, As Niang, maa lay ziar.
Delloo ziar bu bëri. Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Tey tàngaay maa lay bégg di la ziar, di nuyu waa Njaxiraat ñëpp.
Tey
Waa Zone 7 TV.
Dëgg la, sa télé.
Sama télé.
Waaw, doo fa gande moom.
Du ma fa gan, waaw. Zone 7 bi moom du ma fa gan.
Waaw, loolu am na.
Mercredi passé rek lañ fa jógee.
Est-ce que.
Mooy loolu. Zone 7 daal ca kaw sa kanam, maa leen ziar, di nuyu ñëpp, waa Njaxiraat ñëpp.
Waaw, comme di nuyu ñëpp waa Njaxiraat, man tam maa ngi nuyu waa Njaxiraat, surtout maa fa laa dëkk. Xam naa nag gars yi dinañ ne dama def yëfu def yaa, ndax moom laa njëkk invité, mais ça fait longtemps dañoo jëloon pause. Pause bu ñu jëloon mooy gëj nañoo def émission. Émission bi mooy Weekend Célestar. Léegi chaque 15 jours dañ ko doon def, mais dañoo xawoon am tuuti ay technique, loolu moo taxoon ñu jël ko, mais instant bi dañ ko jëlaat. Tey ñu andi koo xam ne que moom instant bi ne bu dee ay soirée, jàkkaarloo, ay ngénte yépp da koy tëgg, te mun na ko sax wéy, te parce que artiste la, génnee na son, te moom mun nañ ne instant bi ni mi ngi visé feneen ak feneen. Mais Mboup, est-ce que bëgg nañ mën naa xam ak sa staff ak sa ñi la entourage ak say fans, comme yaa ngi doog a dugg, ak lan moo la dugal si art?
Waaw, xam nga dañ naan picc moom bu juddoo si tàgg bu naawul rek jaaxali mbokkam.
Waaw, loolu de am na.
Dama yoroo si kër ngéwél bu mag, géwél si ndey, géwél si baay.
Est-ce que.
Aar nag dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci man, dafa bokk ci man. Ba muy ñëw si man xaw ma sax, dama toog, xam nga, di ko foowee, mu ëpp ma doole. Looloo waral, moo waral lii daal, sans neex Laye Mboup bi, groupe Jooloo na ku ne. Waaw.
Sa groupe Jooloo na ku ne boobu noonu, surtout maa soo boobu noonu, est-ce que man mii jooloo ma sax jooloo na, mais après dinañ si dugg, ndax lu tubaab bi naan chacun son temps. Après dinañ si dugg. Bëgg naa xam ñan ñooy sa staff ak tamit sa ménageur ak kan moo la comme li nga wax ne li nga wax moom dëgg la. Tàgg picc moom su ju dégguma olof nag, mais picc moom su ju te naawul jaaxale ay mbokkam. Kon dafa, ça veut dire que kon famille bi ñëpp ñoo judd nekk géwél, te yow tam da nga see ñëw jël si yoon bi.
Waaw, famille bi ñëpp ñëpp, mais nag sam papa, loo xamante ni dafa ne si moom géwél la, mais aar bi mooy loolu, moom sax instant yi da bëggul affaire bi daal.
Bëggul affaire bi.
Mais xam nga ni mu demee la rek. Mais sama ndijaay laa ko doon noo, xam nga.
Dëgg la.
Këru ngéwél gi màgg, bëgg ko daal, nekk ci.
Ndeysaan.
Waaw, mais sama staff nag, gars yi maa leen di bégg, di leen siyaar. Ku si mel ni Papito ménagère.
Papito, ñu ngi lay ziar.
Papito sama ménagère.
Parce que suñu côté bi.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Sama doomu ndey la nekk te ñoo bokkoon, ñoo dëkk Pikine, ñoo yorandoo, te xam nga lu Yàlla di def, ñu ñëw ba Njaxiraat, ñu xamante, te pourtant dara ñaaw fi, dara kii. Ñu ngi koy nuyu bu baax baax, ndax borom baax la.
Papito, yàlla na jàmmam yàgg.
Amiin, amiin, ñu bokk.
Su mel ni Usu. Gars yëpp daal maa leen di bëgg, parce que ñu ngi jàppale Laye Mboup bu baax.
Ndeysaan.
Ñu ngi jàppale Laye Mboup bu baax.
Dëgg la.
Su ma demee ba am si fit, am doole, xam nga, ñoo ma tax. Parce que ñoo ne sama ginnaaw, dañ naan kii artiste bi du dara, ñu ne ci ginnaawam la.
Ndeysaan.
Léegi ñoom ñoo ne sama ginnaaw di ma pousser, di ma yokk fit daal. Ngaa la sama jumeau, ñoom ñëpp.
Mais Laye bi fu mu, Laye Mboup bi fu mu jógee? Ndax Laye Mboup bi foo si nom musical bi la wala noonu nga tudd dëggantaan?
Non, Laye Mboup bi nag surnom la, xam nga.
Surnom.
Bu yàgg a daw.
Bu yàgg daw.
Waaw, surnom bu yàgg a daw la, mais tudd ma Laye Mboup exact la, Abdoulaye Mboup laa tudd.
Abdoulaye, mais Laye Mboup bi moo nekk si ngéwél gi quoi, mooy rambax bi.
Waaw.
Loolu ko Samba Diarra Mbaye naan ko taj ambiance bi quoi. Si moo nekk si Am benn jour maa la doon gis nga tëgg, nga nekk doon nga yëg concert fii Njaxiraat, surtout ma benn final moo fa amoon, si laa gisee nga yëg door fa sa son bi, sa son bi jooyloo na ku ne.
ambiance bi la, waaw.
Baalu xanaa madame daf laa yàgg jooyloo moo tax. Ah, fii de moom, wala Babacar tamit, yow madame yàggu na borom comico, sama caméraman bu ñaalu Jos, maa ngi lay nuyu aussi. Ah, de passage, yow est-ce que tamit ñooñu jooyloo na leen bu son bi, da nga ko inspiré wala dañ la ko bindal texte wala yaa ko bindal sa bopp?
Waaw, son bi nag, xam nga, moo jooloo na ku ne. Xam nga sénégalais léegi Ñëpp mën a sañse sax, ñëppay la ma lay romb sol lu rafet. Inspiration la, fu ne lay jógee. Xale bu jigéen damay romb sol lu rafet, xam nga. Nga koy tooñ naa mais xale bi li nga sañse jooloo na ku ne, xam nga.
Ndeysaan.
Ma koy estati daal, jooloo na ku ne lii, jooloo na ku ne Facebook, Instagram, WhatsApp, xam nga. TikTok bi xale yi bëgg moo jooloo na ku ne bi. Léegi looloo waral nag son jooloo na ku ne bi.
Sa son yow da ngay ñëw, da nga koy inspiré wu ñëw rek dugg studio prise wala da nga koy bind tey?
Waaw, parce que ku si mel ni Papito ménager, moom am na lu ko Yàlla may, day bind.
Ndeysaan, est-ce que waaw, loolu Am na moom, ndax parce que yow mujjee woo ko fi te doo ko fi njëkkee.
Dañuy bind. Waaw.
Ñi si bëri ku si mel ni tamit mënuma ko ñàkk bañ a wax sama papa ju ñaawal jooj noonu, ñang baaru biram xare biram ñaar Sadio. Waaw, lépp lu ma mel mun na ne ginnaaw Yàlla yow tamit si nga bokk. Ni nuyuwaale sama yaay jooju Xadijatu Jum ak man maay borom ñaari yaay yi, mère Ayda Xumba Mbàkke Mbàkke bi, kooku moom mooy sama yaay bopp. Man maa la bëggal sama bopp ndax lépp lu ma mel yow la. Moom tamit moom du bind, alxuraan lay bindee, mooy sama papa. Te mi ngi génne ay single, mi ngi def lu ne comme yow noonu ngay def. Yow foo visé yow pour àgg fa?
Waaw, ñun de bu ñu Yàlla mayee tal ak fekkee wér gu yaram, bàyyi ñoo suñu xel.
Dëgg la.
Dinañu dégg fu sori de.
Est-ce que
Parce que lépp a ngi fi, inspiration lépp, ñu ngi liggéey bu baax. Nañu gars yi gën a jàppale daal, teg ñu loxo.
Incha Allah.
Njaxiraat dinañ ko dégg fu sori.
Waaw, loolu de moom mooy yoon moom. Te pourtant Njaxiraat am na ay artistes yu fi nekk. Est-ce que di nga bëgg a def collaborer ak ñoom wala amul comme li ngeen di defar affaire si affaire de art bi? Affaire de art bi mooy comme xam nga du ma wax ak kii wala damay génne son classe ko, wala yow di nga def collaborer ak ñëpp, ndax bëri na rappeur, bëri na mbalax man.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk si artiste. Parce que artiste booy door, même boo dooree ba ne sa digg doole sax, dina am artiste yu la bëgg, dina am artiste yu la bañ. Noonu la, loolu la musique, no musique noonu la demee daal. Mais man moom aw ma kenn problème, ku ñëw bëgg ñu dóor mooy Laye Mboup ngi toog di la xaar, parce que liggéey rek laa bëgg.
Dëgg la.
Te bëgg naa ñu dégg ma fu sori.
Dégg la fu sori sori.
Parce que dañ naan boo amee ñaanu waajur rek, loo dugg jarul ngay galaaj bu dul toj daal. Sama yaay maa Maa ngay bëggee bu baax.
Galaaj bu dul toj la de moom. Suñu yaay ji.
Yàlla bàyyi ko fi.
Amin amin, ñu bokk.
Mu fekkee lépp.
Dëgg la. Mais looy pare si tàngaay bi di ñëw, ndax été bi, ndax di nga dóor concert wala dañuy mayaat beneen single comme génnee nga fi ne jooyloo na ku ne bi pa, ndax baareloo na ku ne wala deeloo na ku ne?
Wala na ku ne après kenn du la téye moo stop.
Kenn du la téye.
Waaw.
Boobu est-ce que mën nañoo xam date bi wala surprise lay nekk?
Kenn du la téye bi mi ngi daw instant bii nii.
Mi ngi daw.
Waaw.
Dëgg la.
Ñu génn na, mais été bi nii ñu ngi waaj lu doy waar.
Lu doy waar.
Lu yéeme.
Comme lan?
Mun dañuy ñëw rek foofu, ambiance lañu wax daal.
Ambiance.
Ambiance lañu.
Mais mun nga ñu wax ndax parce que sa fans yaa ngi toog di la xaar, sa fans yaa ngi toog di la xaar. Xam nga bëgg naa nga wax, waxal na parce que sa fans yi c'est normal tamit, xam nga ñi xam kuy Laye Mboup ak képp koo xam ne c'est xamagu la, xamagum la, comme ñu ngi nii si zone 7 bi rek nga yemagum. Te ñu ngi ñaan tamit comme ni nga ko waxee nga génn ba fu ne ba international. Te normalement émission bi moom, xam nga maa ngi siy nuyu waa Pikine bu baax baax, mënul ñàkk sama boy nekk foofu. Chaque jour dañ may demander quand tu fais émission ça. Def naa émission koo xam ne que artiste la te am na talent moom tamit. Booy ñoom bëgg nañoo xam surtout ba foofu noonu, ñoom bëgg nañ xam ne yow say projet affaire yooyu noonu, sa fan sa club yeeg yooyu noonu wala.
Waaw, projet bi maanaam ñu ngi job, mais tollooguñu fenn bi parce que luy soog a door la. Luy soog a door la, mais ñu ngi liggéey bu baax daal. Ku bëgg a jàppale Laye Mboup wala ku bëgg a bëgg bokk si fans club bi, Papito moo géré yooyu noonu. Papito Oussou ñoom ñoo géré wàllum boobu parce que mooy ménager. Côté boobu moom ñu ngi siy liggéey bu baax moom, xam naa loolu.
Samedi bi passé dama la gis naa la daanaka gisu du gisee yéen gisee ndaw yi sax taxaw nañ ba lu yàgg nga nekk si benn événement bu doy waar Sangalkam. Def nga fa lu garaaw ndax jàkkaarloo na ak yow carrément, ndax gis naa li nga fa tëgg, gis naa li nga fa woy ak li nga fa def yëfu ngewel yi tamit. Xam nga foofu moom ku la comme noonu ku la bëggoon jox foofu tamit bëgg laa rejoignable wala mu jot la, nu muy def pour jot la, ndax kenn yoragul sa numéro wala sa ménageur wala dara?
Waaw, nee naa la man maa ngi Laye Mboup daal mi ngi toog di xaar ku nekk acca liggéey ngi nii wala waara ngi nii. Te ku bëgg a jot sama numéro wala ku bëgg, xam nga Papito ngi fi, ménagère moom mooy gérer yooyu noonu. Moom boo ko gisee rek après nice quoi.
Mais Sam, yow yaa ngi xalaat ne di nga def ak émission ay artistes yi mag ay featuring, wala dem nga ba toll fu comme Faramareen bi suñu mag ju baax su ba bu baax boobu, Bu amul ñàkk kiñaan ji muy Wally Seck, yaa ngi xalaat ba defante moom featuring wala booy ndaw yi ñu fi nekk, ñoom ay Bass Thioung ak ñeneen ak ñeneen ñi?
Xam nga, liggéey moom mën na lu ne. Gëm sa boobu tamit mën na lu ne. Te liñ dugg nii dañ ko gëm. Yàlla daal waxul kenn dara.
Waxul kenn dara.
Raw li bët. En tout cas ñu ngi job, ñu ngi job bu baax, te ci si kaw nañ ñu bàyyi xel.
Dëgg la.
Xëcc bu daggul dikk la moom ah.
Est-ce que
Waaw.
Xëcc bu dagul dikk, comme ni ko Olof Ndiaye di waxee, xëcc bu dagul dikk. Mbuub tamit ñëw wax ñu ko, artiste boo xam ne que moom daanaka mënuñu wax ne gan la fi, yàgg na fi, ndax yàgg na ko def, doon na ko fooye, te instant nii ñëw na génnee son ba gars yi ñu ngi koy wër, mi ngi tëgg ay programme, mi ngi def lu ne, te mën na lu muy def ka macha Allah. Yàlla na ko Yàlla yóbbu si kanam ak kanam ak kanam bu baax a baax. Ñi kii ko ñu dugg si deuxième partie bi daanaka, ndax xam na temps bi moom xaw nañoo xoj tuuti, ndax parce que xam nga un peu de retard rek, affaire yooyu noonu. Comme est-ce que yow pare nga wa yàgg ak sa staff fi nga dëkk? Ndax damay dégg ne artiste balaa ngaa génn keneen di la xam, ñi la fi nga dëkk ñi xam la ba pare. Te jàpp naa ne yow fi nga dëkk daanaka muy Njaxiraat bi, jàpp Kër Njaayloo, jàpp Bambilor ba zone 7, zone 7 boobu yëpp ba jàpp ay ñaag, xam nañ la. Te loo leen nar a defal loo xam ne que ñoom dinañ si gis seen bopp?
Waaw, ñu ngi waaj nag programme. Programme bu rëy. Waaw, waa mafia jooloon na ku ne bi sax.
Waaw.
Bokkul ak groupe bi, waa mafia.
Waa mafia, loolu dama lay dagg man, mafia jooloon na ku ne bi man xam nga ku si mel ni Usu moom keroog gis naa ko muy tar mbalax lu neex foofu noonu, moom tar na mbalax lu neex, mais sa ménageur bi moom rek ay yembar moom jaay taar la moom, muy papi jaay moom jaay taar la moom dañ koy wax. Mais sa copain Fay Tooral Sidi Diop moom moo si lan nag, man bëgg naa xam moo si lan tamit, ndax parce que ku dégg daaj la, sama gaañ la. Billaay sama gaañ la, maa ngi koy nuyu de passage, sama doom nday la bu baax a baax. Mais Mouhamed Faye ñaan ko Fay Rasol, moom ku dégg daaj la.
Ku dégg la.
Ku mën la, ku mën lu muy def la.
Premier son jooloo na ku ne moo ko njëkk a sinap.
Ndeysaan.
Na ma lii lañ siy danse.
Ay waay, fecc kan la nag, dama mën fecc.
Leer.
Dama mën fecc. Xanaa comme li nga koy waxee rek sànq fi ma la daggee, nga ne projet bi yaa ngi leen di pare lu garaaw noonu, nu mu fa ban genre projet la? Single la wala benn trois sons yi teg loola wala benn concert nga ñuy may?
Waaw, lépp a ngi si daal. Sound yi génn, clip yi génn, programme soirée sénégalaise yu rëy.
Ndeysaan.
Après Tabaski bi daal ñu ngi waaj soirée sénégalaise bu rëy.
Est-ce que Fii Si Njaxiraat bi.
Bu rëy. Si Njaxiraat. Parce que lépp lépp ñoom la. Avant ngaa génn ab di def dara lii si dëkk bi la. Parce que ñoo ma gën a dooleel waa Njaxiraat.
Ndeysaan.
Ñoo ma gën a dooleel. Moo tax bu ñu tabaskee ba pare fii la ñuy wàccee ba pare ba zéro. Jëloo ku ne.
Waaw.
Solo
Loolu programme bu rëy la de.
Waaw.
Loolu programme bu rëy la waa zone 7. Loolu moom programme bu rëy la. Xaw ma nag comme nooy def ak ñoom ñu collaborer, ndax ñoom ñu ñëw ànd ak seeg yow si kii bi ak say sponsor, affaire yooyu noonu.
Waaw, programme yi moom ñu ngi si woo ñëpp, surtout waa zone 7. Ñëpp.
Sa télé.
Waaw.
Sa télé la moom, loolu moom sa télé la.
Sama
sa télé la. Léegi kenn ngay xaar pour clip yi?
Waaw, ñu ngi si moom, ñu ngi si. Instant ñu ngi job bu baax, ñu ngi liggéey.
Man sa surtout Jooloo ko ne bëggoo ko clip wala na ngay xaar ba si kanam nga clip ko?
Waaw, Jooloo na ko ne bi ñu ngi siy liggéey leneen.
Lu ko raw.
Lu ko raw, ñu ngi siy liggéey leneen. Jooloo na ko ne bi.
Dëgg la, mais comme ni nga ko yàgg defee ak ni nga ko yàgg, yow yaa ngi, est-ce que sa ménagère a ngi départ di dox ay pas pour jëm la andil ay collaboration artistes yi mag, wala yow yaa ngi koy liggéey tamit pour xamanteeg connaissance beeg yooyu noonu?
Waaw, loolu du ma ne man la, sama gars yi ménagère ñi topp sama ginnaaw. Ndax tey jii yow mii nii sama waay, sama xarit.
Waaw, loolu dëgg la.
Yaa waral lii nii, lii mënoon naa ñàkk. Barki yonent bi, mais yow yàlla na sa jaamu yàgg.
Non, am ñoo far. Yow Ñoo far.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Gars yi ñu ngi dox business yi, ñu sama ménagère day dox connaissance, xam nga, pour loo xamante ne daal Laye Mboup war na si mën a dugg pour ñu xam ko si, xam nga, mi ngi siy dox bu baax ak ñii mu àndal staff bi, ñoom ñëpp groupe Jooloo na ku ne, ñoom ñëpp daal ñu ngi job daal pour Laye Mboup jëm kanam.
Comme ñu ngi job pour Laye Mboup jëm kanam, te Yàlla def na ni incha Allah vraiment di nga jëm kanam, di nga jëm kanam. Mais il faut xam nga lu Olof Njaay naan, yàlla na Yàlla bay sa tool. Te j'espère que yaa ngi bay sa tool bu baax a baax, que nga xam ne kenn du la yeb si aar bi wala doo bëgg a am ak kenn problème.
Waaw, aar moom boo si nekkee.
Comme ni ko Pawlish Mbaye waxee de, moom daa mel ni moo leen ëpp buzz jamono ji. Yàq aar bi. Neen dafa def accident quoi.
Ah. Waaw, aar moom boo si nekkee liggéeyal rek, gëm sa bopp.
Liggéey, gëm sa bopp, xam yow yaay kan. Loolu moom gis naa ni moom boo ko dundee si aar, kenn du la si yàpp, te di nga si def li nga bëgg daal. Parce que gëm sa bopp mën na lu ne, liggéey tamit mën na lu ne. Noonu tamit mën na yàq lu ne.
Noonu.
Mais yal nañu Yàlla musal si ay pexe.
si noonu Est-ce que noonu de moom képp, comme ni ñu ko suñu papa ji woyee rek, Youssou Ndour woy na ko, te suñu grand bi tamit woyaan na ko. Ñoon noonu du la mus a bàyyi. Chaque jour mi ngi ut pexe bu mu lay mën a daanalee. Tamit si yow loo baa yaa ngi suuraale loolu bu baax baax ak jigéen ñi tamit, loolu mën nañ ko wax ndax star nga jamono ji. Ah, mënul ñàkk de moom, star nga. Star nga te jigéen ñi moom yooyu yii la ñuy wër, ambiance yeeg rambax rambax yeeg la ñuy wër. Koo xam ne que moom daal day def ambiance rek, yow la ñuy wër topp sa ginnaaw. Baa yaa ngi sóoraale ñoom bu baax.
Non, xam nga li nga bëgg si nit ñi la ne. Te man moom Laye Mboup, bu dee ay xale ji fans yu jigéen laa ëpp ñoo xam ne dañuy bëgg Laye Mboup, parce que ñoom la ñoo waral liggéey bi. Ñoo waral lépp. Ñoo ngay dem seeni mariage toj ko, seeni programme, xam nga. Mais ñu xamul, xam nga, mën nañ jëlee ne leen.
Mais nekkul ñëppay mariage nag tamit. Am ñoo xam ne carrément dañuy ñëw carrément ne la laay lii ak lii si ñoom. Langal loxo, langal loxo pour nga xam rek ndax bës bi wala dara. Te dégg naa moom jigéen day tardel ji, day tardel kii bu baax de. Ba yaa ngi si def attention rek.
Ah, côté boobu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, suñu borom a ngi ñuy suturaal bu baax daal, ba ñu ngi leen daw nice daal, waaw.
Ah, mais daw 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 tamit nag mënul te dinañ la dab de.
Dab ma dab, est-ce que dina yomb?
Ah,
Saa yi new ñu si ay tàggu caaxaan.
Ah, mooy yoon, ndax si yaa ngi doog a commencé moom, waroo mun a nekk si tànku caaxaan. Ah, comme ni ñu koy defee chaque jour ak tous les 15 jours, tey artiste bu xam ne talent la ouvert lépp moom lañ invité, muy Laye Mboup. Ndax nee naa la sànq li ma koy waxoon si commencement moom laay waxaat, nekkul koo xam ne gan la suñu télé ba Zone 7, ñëw na fa ñëwaat fi. Kon bi mooy deuxième fois mu fay ñëw, te wan nañu carrément moom lu mu teg ci boppam ak lan la bëgg pour jëmale kanam. Maa ngi koy tooñ naan ko ndax yaa ngi meetu xale jigéen ñi, nee na mu ngi koy meetu. Ku si mel ni Momo, kooku moom ku bëgg jigéen la, King sama frère la nag, sama jumeau bi. Ku bëgg moom artiste la moom tamit de, mais day nëbbatu, mais ku bëgg na jigéen ñee ko tardel. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama frère Momo King. Mais Mboup, comme temps baa ñuy waaj a xoj, comme yow looy tàggatoo ak looy wax, comme ni nga ko waxee nga ne yaa ngi xaar projet bu baax, nga bamtuwaat ko quoi.
Waaw, di wax gars yi daal, waa Njaxiraat, waa zone 7, nañ xaar Laye Mboup. Mi ngi ñëw bu baax, mi ngi ñëw ak doole. Li ma génn ni kenn du la téye, feccal ba mu neex la ku lay laal. Laye Mboup a ngi ñëw ak ay projet yu doy waar, ay projet yu doy waar. Nañ ma xaar, yàggatul.
Benn bëgg naa mel benn mu yëkkatil ma dara rek ñu xool voix bi. Loolu rek laa bëgg, voix bi rek ñu yëkkati ko, xam nga, ñu xool.
Xam nga temps yi répétition yi.
Waaw, mais oui, ma artiste dëgg day wane, artiste dëgg day wane.
Temps yi.
Sama caméraman bi si ginnaaw Jos installation bi may signalé carrément ne ma ni nga yëkkati, ndax parce que bëgg na la dégg. Kon yëkkatil ñu xool rek.
Temps yi dañuy yendu studio ba guddi.
Waaw, mais xam nga da ngeen ñu studio, mais loolu waaw, mais tamit war nga ñëw mën a may fii tuuti, même soo nga taggal ñu zone 7 bi wala sax sa ménageur wala dara. Moom si jëm boppam mi ngi lay wax la pour nga yëkkati ko, mais ñu dara lu ndaw rek, mi ngi lay déglu rek, mais ñu dara lu ndaw.
Waaw, nga bëgg ma may la ko yow.
Lu la xala lu la sentir rek. Yow daal ambiance lañu, comme ambiance lañu wax, émission ambiance la ko la fa lañ wax, tax ba mooy amul frontière fenn. Lépp loo ñu mën a yëkkati, yëkkati ñu seetaan, ñu déglu ñun ak téléspectateurs yi ñu lay seetaan.
Nga naan su ma yëg see daa fay neex, nga naan si daa fay neex, moo gaa yi xàmmee ngeen ma te teg rek jekki jekki jekk, su ma yëg see mu neex, xale yi kontaan foo di wéege Laye Mboup ba mu neex ma ku may tee rek dara wace dara wace kéket yow ku lay la ket rek yow ku lay tee kees ket.
Ay ku lay tee.
Ket moo xale bi li nga sañ kii sët jooyloo na ku ne Doxal ak ba ca jekki dañ jabra rekit defee ko nii ke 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 yow kaay ke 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 rek jël.
Ku ne. Mais xale bi jooyloo na keneen émission man sama daf may faj, ndax daf may faj trop trop trop, ndax yàgg naa jooyloo ku ne, mais li ñu may neex na trop. Te looy def tàggatoo bi quoi?
Waaw, tàggatoo bi maa ngi nuyu waa Njaxaraan ne waa zone 7. Sama yaay, sama papa, bisu Mbuub, sama mag. Ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Di leen wax daal, Laye Mboup a ngi ñëw, xaar leen ko.
Waaw, pas groupe Jooyloo na ku ne, parce que instant yi dañ ne si liggéey bu am doole. Dañ ne si lu am doole, parce que xam nañ ne luñ dugg nii du ay caaxaan.
Waaw, gars yi.
Wax gars yi daal nañ ñu xaar, di bëggee ñëpp cago EST bi moom fu ma génn moom la, moom mooy jox laay mbubb yu baax yi muy sol.
Ndeysaan.
Am di ñoom ñëpp daal maa leen di bëggee.
Comme ni ñu koy defee chaque jour, Laye Mboup la ñu invité woon, moom tàggoo na, man tamit damay ñëw tàggoo di remercier suñu caméraman yi Babacar Dioz, sama caméraman yi ñaawul yi déplacé wu depuis Bambilor ba tey ñëw Njaxiraat ñuy seet suñu invité bi muy Laye Mboup, artiste boo xam ne xew na si jamono te ñëpp a ngi koy wër. Ngeen jàkkaarloo nag seen animateur, ambiance kat bi, gësam kat bi, mais géwél bu déggul dara laa mooy man. Nangu naa nag, géwél bu déggul dara laa mooy man, dama génn xeet.
Instant yi yow Laye Mboup dala soxla.
Est-ce que Non, damay ñëw.
Laye Mboup dala soxla. Waaw.
Non, yow maa ngi si biir, man maa ngi si biir staff bi.
Il faut nga ñëw si Si
Nëbbu ma ko. Man nëbbu ma ko ndax parce que ndax Séné fii mooy Sénégal, jàppalante kese la. Waaw, man nëbbu ma ko, man fan sa club laa bokk, maa ngi si fan sa club, maa ngi fépp. Heure boo ma soxlaa, je suis disponible vers toi. Man moom loolu may naa la ko man, ndax yow borom baax nga te am la nga ñëpp jàmm. Dëgg la, bu ñu xamante yàggul te moom xam nga saa yoo rombee di ma dinañ bëggante te loolu moom maa ngi lay ñaanal mu xam nga ak fi nga visionné, Yàlla na fa Yàlla may. Man moom maa ngi si biir, wax naa la ko. Maa ngi nuyu sama yaay jooju, sama yaay ji, comme ni ñu koy wax, ni ma ko waxee woon si début bi, muy mère Aïda Xuma. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la ñaanal nga yàgg fi lool te nga fekkee suñu njëriñ, te aussi que tamit nga bàyyi ñu, nga ñaanal ñu incha Allah ba nga fekkee yow tamit suñu njëriñ, lépp lu ñu mel ni tamit grâce à toi. Sama yaay jooju tamit muy Khadijatu, maa ngi lay nuyu. Mon frère tamit, sama yembat bi Vito El Hadj Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Doomu nday Taala, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Ahmed Faye tamit mu ñu tuddoon foofu sànq, Jibi, mon frère Momo King, Tafa, Boubacar, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, samay xarit ngeen, ndax chaque jour da ngeen may gën a pousser ma def loo xam ne que buggu leen dara lu ma metti. Saa yu ma leen waxee émission, di ngeen ma gën a mën a pousser, di ngeen gën a mën a partager lépp pour ma def ko. Mënul ñàkk tamit mun dinaa nuyu madame Ñaa, maa ngi lay nuyu bu baax, ndax chaque jour nga wax ma du ma la nuyu wala ma fësal ko, dinaa ko fësal. Papi, xam naa di nga reetaan ndax parce que xam nga ko, amul problème, ndax nëbbatuuma ko. Moom bàggoon doigt laa def. Waaw, ah bàyyi madame nag, léegi noo koy saluer?
Waaw, madame dama nga naan mu jàpp
Nu mu tudd? Nu mu tudd? Nu mu tudd?
Non madame, est-ce que duñ jàpp?
Eh non, doo wax tur bi.
Non.
Ma moom ñëpp xam nañ sama tur, sama gel moom ñëpp xam nañ. Waaw, mais waxal madame, mais. Mais xam mun nga ne madame, ñëpp eh mbubb man lay waxal, mbubb man lay waxal, fekk ne xamul si kan la. Waxal tur bi rek.
Non madame, dama ko naan mu jàpp baaraamam.
Mu jàpp ba ah benn la, ñaar, ñett, ñeent, ah ñeent. Madame Mbuub bi, ah Mbuub ak leen di mu ngi leen di jàpp baaraam. Ay Babacar, merci beaucoup. Ah, ñu ngi leen di jox dig daje tous les 15 jours aussi que te émission bi neex na trop, ndax am na ambiance te changé nañ ay idées. Maa leen di jox 15 jours bii di ñëwaat, tous les 15 jours la ngeen xam ko, émission ambiance, te aussi tamit ñu yokk si week-end c'est le star sur le fin de week-end, di lundi bu si 15 jours, lundi bu si njëkk wala dimanche bu si njëkk, ñu defal leen émission, andi leen artiste wala comédien wala s'il te plaît ñu ñëw defal leen en direct. Ñi ngi préparé waat yeneen ak yeneen entour en la jeunesse bi ñu doon def nag, boobu dina commencé waat, ndax ñu ngi siy programmé. Dégg na gars yi fu ne ñu ngi may woo di ma ko commandé, waa Pikine Ñaxiraat bi tamit aussi naam ma kañ lañ koy defaat. Xam naa dinañ wax suñu directeur bi si ñu ngi lay ñaan. Gars yi ñu ngi may sonal si émission boobu trop pour la jeunesse bi, parlons nous bi kañ lañ koy defaat. Xam naa dinañ si doxaat tànk. Et merci beaucoup, ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah.